Sama gars yi, tey taluma nuyoo. En tout cas tey mbir mu doy waar la leen indil, muy scandale bu mag boo xam ne mu ngi xewee ci diwaanu Mbao. Benn xale bu jigéen bu am 15 ans moo yor téléphone am di manipuler, dugg ci réseaux sociaux yi. Naka mu yem ci benn vidéo, mu ni noonu dafay gént. Dellu siwaat ci vidéo bi. Bu mu ñëwee ci vidéo bi, xool xoolaat, ñëw fekk yaayam di ko jur muy séq ak ki nga xam ne moom mooy xaritu papaam, mais xarit intime. Loolee mujj gi teer na ci loxoy tribunal ba fas yéene nañ ko àtte. Kii nag xale bu jigéen la, mais dafa jaaxle bi mu gisee yaayam nekk ak xaritu papaam boo xam ni xaritam keuse la. Mbir mi nag ma ngay jur coow foofee ci quartier, ci dëkk bu ñu naan Mbaaw. Moom soxna si ci boppam, bi mbir mi siiwee ci la daw génn réew mi. Jamono ji war nañ leen juger, mais soxna si moom du ñëw parce que tout simplement dafa daw ndax attanul gàcce googu. Mbir mi nag, mbokk yi, kii nga xam ne moom mooy Y Diallo lañ ci teg loxo ba mu ngi foofu ci brigade bu gendarmerie bu zone franche industrielle, ci ginnaaw ay vidéo yoo xam ni daf ko rëcc, muy ay vidéo yoo xam ni en tout cas benn soxna la ak benn ku góor ku ni dungu, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci ay situation yoo xam ni ku ko gis loxo dar gémmiñ te du yóbbaale danku ceeb. Musiba weesuwul lii: xarit intime di yegg ci jabaru xaritam ba noppi di ko filmer. Mbokk yi, lii nag tax na ba ki nga xam ni moom mooy soxna sax attanul gàcce gi, comme ni ma ko waxee, daw na. Waaye nag ku ci nekk ci yéen, yéen a ngi laaj mbir mi fu mu tàmbalee ba fi mu yam. Actuellement bee saane ci boppam, moom ci boppam, moom xaritam bu ko jege moo ko bett, jural ko loo xam ne nag dootu ko fàtte ba ilaa yow mi diin. Waaye nag moom defeere nañ ko, moom Y Diallo, foofee nag ci tribunal bu Pikine, daal di koy placer sous mandat de dépôt. Liñ koy toppee nag moom mooy dafa yor ay image, waaye tamit di ko wane, te image yooyu ñu ni dëppoowul ak li nga xam ne moom mooy yoon, dañ koy tere ndax image jàmbur la. Loolu nag nee nañ dañ koy juger ci flagrant délit, ndax loxo ci poche la, amul weddi. Ay vidéo la yu leer nañ wane góor ak jigéen nekk ci situation yu doy waar. Loolu kenn mënu koo expliquer. Mbir mi nag mi ngi tàmbali le 10 juin bii nga xam ne moom la ñu weesu. Jour boobee, bee saane di ab commerçant nekk ci diwaanu Mbaaw, moom ci boppam moo sol ay dàllam dem ba ci brigade gendarmerie, bind ab plainte bàyyi fa. Waaye nag ku mu jëmale plainte bi mooy xaritu benn bakkanam boo xam ne ñoom ñoo màggandoo, defandoo lépp, am ko ku amante wóolute seen biir, ba ku ci nekk xamal sa morom lu ka kenn xamalul. Plaignant bi nag li mu gis rek moom mooy ci réseaux sociaux yi ay vidéo yoo xam ni ci WhatsApp la ko gisee, vidéo intime yoo xam ni dafay wane kii nga xam ne moom mooy jabaram, nga xam ne yaakaaruloo ni dina ko mës a def nii, ak xaritam ñu nekk ci ab bërëb, nekk ci affaire yu doy waar. Xaritoo ba nag yàqu na complètement, loolu moom xam ngeen ko, ndax xarit boobu noonu dafa mujjee doon noonu. Bu ñu sukkandikoo ci élément enquête préliminaire bi, Y Diallo ak B Sané dañ doon am ay relation fraternelle, maanaam xaritoo gu dëgër, relation fraternelle très étroite, maanaam lu yendu ci kii fanaan ci ki ci des, lu metti kii metti ki ci des. Ndekete leneen ma ngay xew ci suuf te kenn yëgu ko. Jege yaantoo boobu sax la waa ji profito, moom Y Diallo, di bëgganteeg jabaru xarit bi. Ñoom ñaar ñuy kaf dem ba ci biir ñu def ko dëgg. Bi ñu demee ba ci biir nag, ñoom ñu commencé séq seen biir. Waaye loolu lépp mënoon na am te kenn du ko yëg. Waaye mbokk yi, jamonoy numérique, lépp lu ñu doon def dañ ko doon filmer. Maanaam daal heure bu ñu sumee ko ba war a nekk ci seeni mbir rek, dañuy jël mbir mi di ko filmer. Suñ koy filmer nag, ci téléphone yi Y Diallo lañ ko doon filmer. Waaye nag bi nga xamee ne mbir mi siiw na, moom Y Diallo li mu wax moom mooy téléphone am dafa réer, te avant, quelques jours avant mbir mi di am, ci la téléphone bi réer. Waaye nag am kenn ku ko for. Ki ko for nag Moussa la tudd. Moom Moussa ci boppam, bi mu faree téléphone portable bi, yamu ci de, dafa dugg ci application yi, dugg fépp. Ba mu ñëwee nag yam ci vidéo yi, la xam ne lii ay vidéo amateur la, vidéo la yoo xam ne nit moo ko tourneel boppam, te ñii li ñuy def dañ koy nëbb. Ci la wëlbati ko nag jël vidéo yi, xool quelques numéros, di leen envoyer message.
Moom ci boppam Y Diallo jot na benn message, waa ji di ko laaj 1 million, ni ko boo ma joxee 1 million ma delloo la téléphone bi, waaye nag boo ma joxul 1 million ma jël sa message. Su ma jëlee message nag dama koy transféré, su ma jëlee vidéo yi aussi dama koy transféré ba ñëpp xam ni lii nga nekkee. Xaw ma kii sa jabar la, xaw ma du sa jabar, waaye yow mii daal borom téléphone bi yaa ngi nii nii dungu. Ki nga xam ne moom mooy soxna si tamit ni dungu, tey xam naa ni image yooyu doo leen bëgg mu siiw. Noone waa ji envoyé na ko vidéo di ko laaj 1 million, mu nu yoru ko. Waaye nag ci la xoolee numéro xaritam intime boobu, envoyé ko vidéo bi directement. Ki nga xam ne mooy jëkkër ji nag, bi mu gisee vidéo yi dafa dar gémmiñ gi, waaye nag dem ba ci xaritam bi ni ko: yow, man li may gis nii damay gént wala lan? Yow ak sama jabar yéen a nekkoon noonu di def yëf saay-saay. Waa ji ni ko: liñ def daal, wax dëgg Yàlla maa ngi koy réccu, tayuma ko te xam naa ni dootul amati. Waaye nag ma ngay sóor ni ki nga xam ne mooy xarit bi di Beesaane dina def plainte. Ci noonee la woo frère u Beesaane, la woo frère u commerçant bi di Beesaane, waxtaan ak moom ngir étouffer mbir mi, envoyé ko 300 000 ci xaalis ngir mu jàppale ko daal, ñaanal ko njëkk ci frère am. Waaye nag situation bi dafa mujjee jël tournure boo xam ni bu daw yaram la te doy waar. Jamono joojee nag vidéo yi ma ngay commencé circuler, vidéo yaa ngi circuler. Waaye nag li nga xam ne moom mooy liñ naan toq ndox bi tuur bool ndox siwo bi yëpp, moom mooy bi nga xamee ni vidéo yi dox na di dox di dox ba dugg ci loxoy doomam, moom doomu soxna si ak ki nga xam ne moom mooy plaignant bi. Xale bu jigéen bi am 15 ans moo dugg ci réseaux sociaux yi, ci WhatsApp, di consulter comme ñëpp, far yam ci vidéo yaayam ak xaritu papaam. Ñu nekk daal ci ay situation yoo xam ni ku ko xool rek day jaaxle. Waaye nag foogeewuñu ko woon foofu, ndax xale bu jigéen bi, bi mu jotee ci vidéo bi, moom ci boppam dafa jaaxle. Bi mu jaaxlee, tëdd na, mënul nelaw, toog na, toog toog, amul, xamul nu mu koy exprimer woo, xamul nan lay waxee lii, nu mu koy expliquer ak gàcce gi nga xam ni moo ko ci nar a fekk. Xale bi nag 15 at la am, kon commencé naa xàmmee te am na ay nawle. Ci noone moom waa ji, bi nga xamee ni loolu am na, dafa rek gis ni lii lu ñu war a freiner la bala moo ëppi loxo, ndax lii bu demee ba ci loxoy yoon, xam ngeen ni njaaloo dañ koy tere ci réew mi. Am jëkkër wala am jabar di siq ak beneen keneen ku la lewul, loolu yoon mën na la ci topp ba ay kaso sax mën na la cee fekk. Waaye nag moom waa ci boppam Y Diallo nee na ki for téléphone bi daf ko doon xokkatal, di ko chantage comme ni ñu koy waxee, di ko laaj xaalis. Waaye nag dem ba ca chef de quartier bi ni ko nag dama laa soxla. Chef de quartier bi ni ko lan la? Mu ni ko dafa am koo xam ne dafa for sama téléphone, fekk ci ay vidéo. Bi mu ci fekkee vidéo yi la ma envoyé vidéo yi di ma laaj xaalis. Chef de quartier bi ni ko li nga wax leerul de, damaa bëgg nga expliquer ma lan moo xew. Waa ji ni ko waaw, samay vidéo daal moo nekk ci benn téléphone, waa ji for na téléphone yi. Mu ni ko na gën a leer nii. Mu ni ko waaw, comme yow comprendre. Ci la daa di nag demee ci yoon. Moom Y Diallo daa di mujje nag nekk ci guddi gu bët setagul. Beesaane mujj gi dem na ci délégué de quartier bi, expliqué na moom it ni vidéo ay, maanaam vidéo jabaram ak xaritam keuse la fekk ci téléphone, ci réseau yi muy circuler. Loolu gàcce la ci moom. Waaye nag délégué de quartier bi, comme déglu na ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk wax na, kee waxul lu leer waaye kii wax na lu leer naññ. Ci la ne ko nag demal ci yoon, demal boole ji, parce que lii yoon moo koy lijjanti. Man délégué de quartier laa, su fekkoon problème bu simple la, boo la ñëwee fi ñu lijjanti ko, waaye lii simple demul sax bay simple. Ci noonee ñoom gendarme yi, bu ñu jotee ci plainte bi rek ak vidéo yi, xalaatuñu sax, dañoo jig rek takk seeni dàll, jël seen oto ba ci këru ki nga xam ne moom mooy Y Diallo, daal di koy teg loxo, moom mi nga xam ni moom moo def enregistrement yi. Waaye nag ñoom alkaati yi si seen xarañteef ñëwuñu tëb rek jàpp ko de, dañoo gëstu, xalaat, xool mbir mi, xam ni carrément kii buñ ko tegul loxo, xëy na peut-être ëllëg ak si biir buñ ko soxlaa duñ ko gis. Waaye nag waa ji biñ ko laajee li mu wax dafa daw yaram. Nee na moom ci boppam nangu na ni moom moo enregistré vidéo yi, Nangu na ni moom moo nekk ci vidéo yi, nangu na ni kii mu nekkal jabaru xaritam la te moom moo tooñ. Waaye nag li mu wax rek moom mooy bi muy enregistré vidéo yi dafa nekkoon ci coobare ku jigéen ki. Kon ñoom ñaar ñoo ci déggoo, maanaam daal loolu seeni plaisir la di def, di lëkkaloo, di def yëf saay-saay ba noppi di ko filmer. Suñu noppee, ku ne nag bu wéetee sa kër di ko seetaan, mu doon loo xam ne da leen di wéetali. Waaye nag li mu wax doyul al enquête kat yi. Xale bu jigéen bi moo d'accord ci bi ngay filmer, mais bul fàtte ne jabar jàmbur la. Waaye nag soxna si ci boppam jotuñu koo déglu, ndax moom ci boppam daa dinay rek jël oto, avion, bateau, vélo wala Jakarta. Waaye en tout cas nee na may génn na réew mi. Coola nag la bàyyi foofee ca mbaaw, ku ne di yëy di ci yàbbi. Mu doon nag mbir mu nga xam ne doy na waar ba weesu lool. Waaye nag sama gaay, lii doy na waar ba weesu lool, ñëpp ni tës xalaas maa waaru. Kon fii laa leen koy bàyyil, di xaar seen réaction ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf.